Ca Iran ab attentat moo fa am, cong yo ba 100 doomu aadama ñàkk ci seen bakkan.
Muy attentat bu doy waar, démb la xewee foofu ca Iran, ca Moyen-Orient. Xamee ni ñaari explosion moom moo fa faat lu ëpp 100 doomu aadama. Muy attentat bu métti métti. Ña nga xamee ni ñooy victime ya nag, ma nga leen dale te bañ doon ziara ki di Qassem Soleimani yi nga xamee ni américains yi ñoom ñoo ko faatoon foofu ca Bagdad. Loolu tax ba fi mu nekk nii iraniens yi dañoo mer ba futtu. Ayatollah Ali Khamenei moom nee na daal vengeance dinañu ko def, vengeance bu sévère sax la wax. Te soo moytuwul Israël tudd ko nag, waaye ñoom la ñu jàpp ni ñoom ñoo nekk ci ginnaaw. Beneen responsable sax, conseil politique président bi, moom tamit Israël la accusé ak États-Unis, ñu ne ñoom ñoo def ñaawteef boobule, te nee nañu dinañu fayu. Anthony Blinken sax moom jamono ji ña ngi koy xaarandi foofu ca Israël ngir rek bañ xeex bi nga xam ne moom moo fa am gën a law, ndaxte numéro 2 Hamas bi nga xamee ni faat nañu ko ak attentat bi nga xamee ni moom moo am démb ca Iran tax na ba yëf yi gën a doy waar ci parti boobu ci monde bi. Fële ca France, Fati, ay mbënd yu doy waar moom moo fa am ca Pas-de-Calais ba faat fa benn doomu aadama. Ci otoom la ko yëf yi fekk. Lu toll ci 300 ak genn wàll doomu aadama fi mu nekk nii dañ leen a évacuer, 10 000 foyers yoo xamee ni amuñu courant. Loolu moom mooy bilan bi nga xamee ni moo am ci inondation ya foofu. Le ñu jeexale ko ci Sierra Leone ak ex président ba fa nekkoon di Ernest Bai Koroma. Moom nag yoon daf ko inculpé ci rôle boo xamee ni dañoo jàpp ni daf ko joué ci événement 26 novembre yi nga xamee ni moom moo fa amoon, te nguur gi jàppe ko ab tentative de coup d'état. Ay nit ñoom ñoo demoon ci benn bërëb boo xam ne ay ngànnaay ñoo fa nekk, ñu dajji ko ba ñu jàmmarloo ak force de l'ordre yi nag, daanaka lu ëpp 20 doomu aadama ñàkk nañu ci seen bakkan.
Jërëjëf Cheikh Tidiane, xibaar yi jaww ji muy météo bi léegi léegi lay doon. Aywa, 7h28, ma tënk météo bi.